Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Mooy leen di abonné, di partage vidéo yi, di ko like, dina am solo. Ngeen dégg comme révélation yi nga xam ne Medoune Diop patriote bi daal dina koy defati, muy imam moom Medoune. Mu nekk ay révélation yu am solo, nekk yu pertinente si wàllum parrainage bi nga xam ne nag si la ñu nekk nii jamono ji, ñi nga xam ne dañoo war a parrainer kii di Ousmane Sonko. Moom nag daanaka comme ni ñu ko waxe woon si vidéo bi la weesu, moom Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, jamono ji moom mooy diriger. Mën nañ ne si moom la des. Bu fekkee ne patriote yi nag xam nañu li nga xam ne nag moom la ñu war a def. Kon mu nekk révélation yoo xam ne Medoune defati na ko, ñu indi looloon nañ ko. Den wax ngeen woy di abonné si chaîne bi nii, di like vidéo yi, di ko partager, dina am solo, dina tax ñuy gën a sawar di defar ay contenu di leen ko jox. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon ak beneen contenu, yeneen xibaar yoo xam ne dina leen ko indil.